Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf, dellu leen nuyu, dellu rafetlu ànd bi ak suñu ay programme, fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Ñu tàmbale kook wàllu politique ak élection présidentielle yi 2024 yi. Candidat yi nga xam ne ñoo ca bëgg a sóobu, am ca ñooñ dañ leen a tëye ndax parrainage yu manqué wala yu des, am ay rëq-rëq ñu war koo joyandi. Lu toll ci 28 ci yooyu les candidats dem nañu ca kanamu Conseil constitutionnel, jébbal ko ab recours. Recours bi mooy bëgg ñu wax leen seen candidature yooyu, parrainage yooyu ak coow ya ca am ak rëq-rëq yi, nañ leen ko leeralal ngir ñu xam ana fan la ñu voté. Alxasan Ba ak Pape Sow Ngone Mbaye lañu ci yendal.
Ismaïla Camara, Mamadou Ndiaye, Cheikh Abdoul Mbacké, ci présent, Cheikh Alassane Sène, Alioune Sarr.
Ñoom ñoo nekk ci collectif bi nga xamante ni ñu ngi ko duppee collectif candidat yi ñu jàpp ni dañu sàcc seeni parrainage. Ñu déposé ni ki tey nag Conseil constitutionnel ab recours. Ñu ngi ñaawlu ni nga xamante ni noonu la ñu traité seeni dossier de parrainage.
Ku ñu gisul ci fichier booy parrainé, boo demee ci bureau d'électeur doo fa wote ji. Kooku nag moom la muy nuru mooy jéem a jaxase ay élection ak njuuj njaaj ak éliminer ay candidats. Dañu war a arrêté lii yëpp, ñu delloo nag parrain yi nga xam dañ koo sàcc. Man noonu laa ko jàppe.
C'est-à-dire que bu ñu xoolee, am na candidat yoo xam ne dañoo déposé ay parrain yoo xam ni ñoom yor nañ seen carte d'identité, yore seen lépp. Ñu ne leen lu mat 40,000 ci ñi ngeen déposé nekkuñ ci fichier électoral bi. Loolu nag lu guléet la. Li ñu ciy jaaxal surtout mooy nag bu fekkente ne dañu xaar ba heure bii ñu dajale lu ëpp 500,000 ne nekku leen ci fichier électoral bi, xel da ciy teey.
Ñu jàpp ni li ci gën a doy waar mooy kaawu candidat bi di Mohamed Ben Diop, moom mi nga xamante ni woote woon na ci élection législative yu 2022 te mësta soppi fi mu doon voté. Tey ji dañu ne nekkut ci fichier électoral bi.
La mu njëkk a def mooy parrainer boppam, ni ma ko defee ak ni ko keneen defee. Ba mu ñëwee, ñu ne ko gisuñu la ci fichier bi, yow mënoo parrainer sa bopp. Te pourtant mu ngi carte électeur am, carte d'identité am. Élection législative yi weesu wote na, mësta changer bureau de vote, te yaakaar naa ne it mosoo changer sa tur nii sa sant. Ñu ne ko gisuñu la ci fichier bi.
Collectif bi comprendre li nga xamante ni moo tax mënta disposer ci fichier électoral bi. Ñu ngi sàkku ku ñu leeralal leen nu ñu defee contrôle parrainage yi, waaye itam ñu delloo leen seen àq ak seen yelleef.
Kenn nanguwut joxe fichier bi. Moo tax xamoo ndax fichier 2017 lañ yor wala bu 2018 wala bu 2023, kenn xamu ko. Kon loolu moo doon tey li nga xam ne moo tax ñu indi bataaxal bi, ñu tuddee ko recours, pour que dans les meilleurs délais Conseil constitutionnel delloo parrain yi nga xam ne man dañoo jàpp ne dañoo sàcc suñuy parrain. Dañu ko delloo Sénégalais yi, ñu delloo leen seen yelleef, ndax mënoo yor sa carte d'identité, yor sa carte d'électeur, ba ñu ne nga dem bindu ci liste yi, nga dem bindu, nga pare ne ñu ñëw ñu ne la ñoo gisuñu la. Loolu kenn mënu ko nangu.
Fas yéene wuñu yem ci déposer ab recours kese ci Conseil constitutionnel. Collectif bi mu ngi fas yéene amal yeneen action yu ñu nar a siiwal ci fan yi ñu dëgmal.
Am na it geneen kuréel gu juddu goo xam ne Alliance des candidats au fichier jugé inexploitable, ñu naan ko ak fii la tudd. Mu di ñi nga xamante ne ji ñoom ba ñu yóbboo seeni parrainage, ñu xool ko, dañ ne leen kale bi ngeen ñu jox mëne suñ koo càmbar. Ñooñu nag fa lañ doxe kon waat parrainage ba tax na jàlluñu, tax na ñu daje ci ak kuréel. Seen bëgg-bëgg mooy ñu delloo leen ci anam yi élection yi di doxee, bu ko defee ñu bokk ne ñëpp. Ab janoo lañ ci doon amal ak taskatu xabaar yi. La ca tukkee des na ci ànd ak yéen ak kii di Maymouna Ndiaye ma fa teewal Télévision Futurs Médias. Waxtaane leen ci xibaaru timis yi, mu di seetlu nañu ne takk der yi fii ci Sénégal, rawatina Marine nationale, ñi ngi teg loxo ñoo xamante ne dañuy yëngu ci mbirum trafic drogue. Ñollu joojeeg ni mu mel ci Sénégal, ana lan moo ko sooke? Bokk na ci océan Indien, jamono ji jaar fa wala nga jaare la fa drogue lu jafe la, naka noonu it océan Atlantique. Tax na kon ñu ne nañu xool weneen pexe, waaye lu mu ci mën di doon, colonel Adama Diop di colonel armée bu retraité xamle na ne daal Sénégal mi ngi ki moyen ngir taxaw xeex jàmmaarloo ak ñi nga xamante ne ñooy bëgg di trafiquer, bëgg di jaar ci waaxi Sénégal yi. Ñu teewlu reportage bi ñu Pape Fara Ñing ak Cheikh Anta Diop defal.
Juróomi commando yu Marine nationale sénégalaise ba léegi kenn gisu leen 5 fan ci weeru janvier. Lu nu mel nag gannaaw ba nga xam ne danoo kar ab bato boo xam ne jàpp nañ ne drogue la def. Bu ñu sukkandikoo ci dir neen ab sabotage daal moo indi lii lépp, ndax ñii di trafiqué drogue yi danoo ubbi vanne yi ngir bato bi daal di suux. Colonel à la retraite bi nekkoon ci armée bi di expliquer lu tax narcotrafiquants yi bëgg a jël Sénégal def ko sëla bu yoonu drogue.
Tamit trafic yi nga xam ne moom moo am ci biir géej gi, li ko waral moom mooy tout simplement Océan Indien bi foofu ak outils yi fa nekk ak ñoom ñëpp tax na yoon bi neexatul. Yoon bi neexatul ba tax na ñoom ñëpp ci géej gi la ñuy jaar, ci océan Atlantique bi la ñuy jaar. Looloo waral Sénégal bi nga xam ne marine bi, président bi jox na leen des moyens sophistiqués, ñu nekk en permanence sur le plan d'eau, ba pare wëlbatiku di xool li nga xam ne ñun sunu moomeel la bokk. Looloo waral marine bi nga xam ne tout le temps ñu ngi ci biir géej gi di jàmmarloo ak ñoom.
Bu ñu gisee jamono ji ni nga xam ne marine nationale bi taxawee na ko ak moyens yu bees tàq di patrouilleur dernière génération bi ñu am, li nu mel nag jur na njëriñ ndax teg nañu loxo ci ay drogue ci jamono ji loo xam ne kenn mësu ko gis.
Waaye ku dem marine nationale xool installation yi fa nekk, ñoo xam ni da leen di may ñuy mën a xool ci biir géej gi, xam li ci nekk, kooku lu doy waar la. Te en plus de cela, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yore dañoo xarañ, loolu leer na.
Ki nekkoon nag chef stratégie média bu DIRPA di rafetlu professionnalisme rakkam yi nga xam ne ñoo nekk ci armée bi, ak tamit yenn saa yi ñuy jël ay risques di dem ba ci biir géej yi di intercepter bateau yi.
Jaaraama armée sénégalaise mi nga xam ne ak lu situation mën a am ak fu gars yi mën a malfaiteurs yi fu ñu mën a nekk, dinañ leen fa fekk. Te loolu ñëpp a ci war a jàpp, muy kilifa yëpp, ñu xool ni ñuy def ba Sénégal gi continuer nekk réewu jàmm, parce que jàmm ci boppam fekk amoo ko doo mën a defar réew mi.
Gannaaw ba nga xam ne wax nañ ne ci 5 fan juróomi commando daal di nañuy réer ci géej gi. Loolu nag tax na ñu sauver juróom-ñaar ci élément yu équipe d'intervention yi, 10 ñoo xam ne ñoom ñoo dem trafiquer drogue bi. Te ci saase ñii di njabootu commando yi yëgal nañ leen li xew.
Xibaar a ngi bu nar a naqari lool njóobeen yi. Moustapha Tall di importateur ceeb xam la ne bu ñu deful ndànk ceeb mën naa ñàkk ci réew mi, rawatina lii di ceeb bi ñu naan riz non parfumé. Waaye loolee nag, kii di Amadou Touba Niane mi chef service régional commerce bu Dakar moom safaan wala gis nee na am nay tonni ceeb yoo xam ne ñi ngi leen stocké, denc leen, mu di lim boobu tey war na mën a tax lu nit soxla ci ceeb ci réew mi am ko. Loolu lépp dañuy ànd ak Cheikh Diop ak Alioune Diagne xoolandoo ko.
Fan yi ñu dëgmal daañu dem ci li nga xam ne rek moom moo di ñàkkum ceeb non parfumé bi. Situation climatique ba xew ca Inde moom moo waral lu ni mel. Ñàkkum ceeb boobee nag bëri na ci ay njeexital yoo xamante ni dina ko def.
Ñuy approvisionnement bi muy Inde doon ñu approvisionné lu ëpp ci li ñu soxla, Inde bloqué importation bi te duñ ko yëg, exportation bi duñ ko yëg, dañ ko yëg. Loolu moo waral sax bi mu amee, ñun autorités yi négocier nañ ak autorités indiennes yi bañ jox ñu benn quota wu 500 000 tonnes. 500 000 tonnes, ku ñu koy jox? Multinationales yi, ñoom ñoo koy financé, ñoom ñooy indi ceeb bi fii, ñoom ñoo am ay banques yu ko mën a financé, ñoom ñoo koy indi. Est-ce que lépp la ñuy indi? Est-ce que prix ba ñu, est-ce que buñ ko indee dinañ indi lépp Sénégal? Est-ce que yooyu yëpp c'est des questions. Et donc état bi dafa waroon fexe ba nga xam ni ay nationaux, ay sénégalais ñoo koy importer ak ay banques sénégalaises, ñu koy négocier avec de la transparence, mu leer, étranger bi yem fa war a yem.
Bu ñu sukkandikoo ci chef bu service régional bu commerce bu Ndakaaru nag, moom moomee nag la mu xamle moom moo di ñàkkum ceeb amu fi. Amadou Touba ñaan xam rek ne am nañ aw stock ba mu doy, loo xamante ni sax daañ ci mën a dund fii ak 5 weer.
Boo boolee li nekk ci disponibilité diggante non parfumé ak parfumé ci jamono jii may wax ak yow, ëpp na 250 000 tonnes. Non parfumé bi moom mooy 150 000 tonnes, parfumé bi 101 000 tonnes. Donc boo jëlee semaine prochaine, ñu ngi xaar semaine prochaine 54 000 tonnes yo bateau yoo xam ne léegi ñu agsi. Beneen bi mooy fin janvier, fin février, ci bateau yu départ ñu ngi xaar 219 000 tonnes. Pénurie bi ñuy wax, fan leen ko teg? Pénurie amul.
Ci loolu itam muy dànkaafu bépp commerçant boo xamante ni yokk nga as lëf ci li nga xam ne moom moo di njëgum ceeb mi.
Su fekkente ne pratique de prix illicite dafa am ci lu ñuy war a fixer, masalan variété yi yëpp ñu dellu ci fixer ko, képp koo xam ne kii jéggi nga ko, loolu loi bi dalay daan, dalay teg ay alamaan. Donc loolu moom naka jekk ay alamaan moo la ciy mën a fekk. Su fekkente ne alamaan yi par exemple da nga koo répété waat, su boobaa kaso sax mën na la ci fekk. Donc loolu moom mooy le dispositif bi nekk ci loi 2021 25 sur les prix Et la protection du consommateur.
Gouvernement bu Sénégal nag ak bu jot muy dugal ay milliards yi milliards ci biir secteur, waaye itam lépp lu soxal wàllu autosuffisance alimentaire doon na lu ñu war a mën a jëmmal fii ci réew bu Sénégal ngir rek daal di mayu bépp jafe-jafe bu ñu war a mën a am.
Amadou Touba Ñaan moomu nga xam ne gis nañu ko sànq mu indi leeral, mooy chef service régional commerce bu Ndakaaru. Indi na yeneen i leeral jëm ci gazub 6 kilo bi nga xam ne mënee su ko gis jamono ji ci dëkk bi. Mu ne kenn ci opérateur yi moom ay jafe-jafe technique liggéeyam ngir moytu lu mel ne jëye ji woon ca Derklé, gaz bu fa explosé woon ba faat fay doomu aadama. Loole bokk na ci li waral gaz bi manqué. Amadou Touba Niane mooy chef service régional commerce bu Ndakaaru. Ñu déglu ko ba tey ci kàddu leeral yi mu dénk Cheikh Diop.
Am perturbation circuit de distribution, li ko waral mooy semaine ba li weesu am na ci mat na 10 jours opérateur boo xam ne dafa amoon des soucis techniques et puis mu am ay déficit de production, mu am ay jeexit ci livraison bi. Toog ne nit 3 fanu tabaski bi, 3 fanu Noël bi yoo xam ne livraison amut, marché bi asséché wu. Mu am nag deuxième chose mooy depuis que explosion gaz yi am diggante Derklé, Ngor ak Yëmbal, dafa waral comportement wu retrait systématique bonbonne lot boobu noonu par l'opérateur concerné. Beneen bi mooy il y a l'épineuse question de l'interchangeabilité, mooy weccante bouteilles yi. Loolu nag ab arrêté moo ko saxal ni ñoom dañoo war a weccante bouteille sans condition, mooy diggante consignation bi ak déconsignation. Su ñu demee nag ba délai bi weesu 3 mois, su boobaa weccante bi dana am lu fay bu ciy am seen diggante. Waaye bu loolu weesoo, weccante bi dafa war a naturel. Mu mel nag ni weccante boobu problème la, ndax ñii dañ koy jëfee, ñenn ñi duñ ko jëfee.
Intersyndical gi jaboote liggéeykat yi ñuy tuddee travailleurs du secteur primaire yëglu nañu tey ci altine ji ne dañuy grève. Préavis de grève la ñuy joxe. Nee nañu protocole d'accord di déggoo gi doxoon seen diggante gouvernement bu Sénégal décembre 2022 la woon ba ñoo ngi janvier 2024, ba léegi jëfee guñu ko. Loolu la ñu bëgg nag ñu taxaw ci lijjanti leen seen i jafe-jafe, jox leen seen àq ak seen i yelleef. Aminata Mbare Sow ak Alioune Diagne lañ ci yàndal ci leeral yu gën a yaatu.
Buntu ministère fonction publique la daal di jàkkaarloog journaliste yi. Kii nag bokk ci intersyndical secteur primaire ne dañu déposé ab préavis de grève.
Mënuñu comprendre ñu xaatim benn protocole d'accord boo xam ne gouvernement bi lañ ko signaloon, ñu ngi ko xaatimoon donc le 1er décembre 2022.
Préavis de grève boobu nag dañoo bëgg ñu dégg leen ci seeni revendication ginnaaw bi ñu signé ab accord ci atum 2022 ak gouvernement bi. Accord boobu waroon yombal seen fonds commun ñu daal ciy jot, waaye tamit yokkute ci seen wàllu indemnité.
Protocole d'accord boobu nag, lu mu waxoon mooy suñ prime yi ñu supprimé woon, ñu delloo ñu ko. Gannaaw loolu ñu toftal si donc fonds commun secteur primaire bi nga xam ne donc 6 weer yi nga xam ne donc signé nañ protocole bi, ñu jéem ko jëmmal.
Préavis bi ñu ne buñ ci jógee ab grève boo xam ni amul dàkk lañ ci war a teg.
Mais dañuy paralyser donc secteur primaire, te xam nañ ne suñ paralyser secteur primaire, napp ji dañ ko yëg, parce que benn jën dootul dugg, benn jën dootul génn. Donc mbéy bi ñu ngi ci campagne de commercialisation arachidière, suñ ko bloqué donc loolu yëpp day am njeexital.
Ay weer a ngi nii nag ñii di intersyndical du secteur primaire daal di amal ay action. Loolu lépp nag jëm ci gouvernement bi daal di leen déglu, waaye tamit déglu seen ñaxtu jëm rek ci respect accord yi nga xam ne jot nañ ko signé, te acteurs yooyu waroon yombal seen fonds commun yooyu ñu daal di ci jot, waaye tamit ñu yokkal leen seen indemnité yi lee.
Waxtaane wàllu napp gi, 500 licence de pêche moom la gànnaar may Sénégal. Ñu jébbal ko nag nappkat ya nekk ca diwaanu Ndar. Kii leen ko doon jébbal mooy jëwriñ gi ñu dénk wàllu napp gi di ministre pêche ak économie maritime di Pape Sagna Mbaye. Moom moomay sax la ñuy teewlu ay kàddoom. Ki ko teewlu, ki ko taataan mooy Ousseynou Diop.
Pour distribuer 500 licences de pêche yi nga xam ne yii gouvernement mauritanien attribué nañ ko pêcheurs guet-ndariens yi, muy équivalent wu 50 000 tonnes de poisson. Loolu nag bu amee, suñu ñaari njiiti réew yi, président Macky Sall ak président Ghazouani, ñoo ko def yitte. Président Macky Sall tamit dem plaider ji loolu. Tey jii bu ñu ko amee, ñu dañu dem rek pour def signature bi mottali ko, waaye moom moo ko dëbbee ñu eggali liggéey moo nu yoon. Waaye tamit c'est le lieu de ñu rendre hommage aussi autorité mauritanienne nga xam ne tey jii pour wane ni Lii nga xam ne nii ñoom autorité Mauritanie ñoo ko cédé aux populations de Guet Ndar, dañ fi yónnee délégation ministérielle bi mi ngi nii taxaw. Donc autorité Mauritanie dañu présente ci cérémonie bi.
Weer wi daaw la woon bu ñu fàttalikoo jamono ji saa si tembe muy accident bu metti ba amoon ca 6 kilo nekk ci diwaanu Kaffrine. At boobaak léegi mu di lool dañu koy wéy di fàttaliku tiis yi dafay des ba léegi. Firnde li mooy ñi defu ndénkaane ci reportage bi ñu Ndeye Awa Bey defal foofee ci diwaanu Kaffrine, ñu teewlu ko.
Yee dëgg Yàlla métti woon na lool.
At ginnaaw l'accident bu Sikilo, souvenir yi des ba léegi ci xar kanamu askan bi fi yeewoo. Daanaka ko gis xar kanam gi mi ngi lewet lool, ànd ak tristesse.
Suñ dund laa la wax, mënatuñ koo fàtte. Ndax luñ gis gis keroog yéeme na lool sax.
Mu nekkoon guddi gu yàgg lool te metti lool ci Sikilo, daanaka kenn dootu ko fàtte. Imaam Karamoxo Jaabi di ñëwaat ci guddi gi.
Da nga fekk koo xam ne nii weñ baa ngi koy coincé, léegi weñ baa ngi koy jàpp, mënoo ko dindi, mu ngi nekk ak bakkan di jooy di yuuxu dimbali ma te mënoo ko dindi. Wax dëgg Yàlla loolu it saa su nekk boo tëddee ba xalaat ko rek sa àddina day tukki daal.
Bu ñu sukkandikoo ba tey ci imaam Jaabi, moom ak ñi nekk ci dëkk bi bokk nañ ci ñi fa njëkk laata agent 33e compagnie bu incendie ak secours sapeur pompier bu Kaffrine di agsi.
Oto bi pneu bi mu tojee, lu nekkoon ci kaw ak lu nekk ci biir dafa ëpp. Oto bi mënatul maîtriser boppam ba moo tax mu saaran dem fekk ci keneen bi. Ñu demee ba oto yi ñu dindi leen encore, dañoo mujjee gis ay yaram yoo xam ne ni dañoo mujjoon des foofu.
Accident Sikilo nekk ab ci bu rëy bi nga xamante ne nag Kaffrine dootu ko fàtte, rawatina askanu Sénégal bi yépp. Waraloon nguuru Sénégal daal di woon décréter 3 fanu deuil national, jëloon ci itam ay mesures ba li ni mel dootuñu ko gisati. Tey jii ci 8 janvier bi, waa Sikilo ne daan ñu jàng alxuraan ci jumaa yi, wàcce kaamil way daw li nga xamante ni daan na làqu ci bile l'accident.
Ndeye Awa Bey, ci jamono ji ñuy fàttalikoo jëye ju metti woon jooje di accident bi woon ca 6 kilo, waxtaan nañu ak docteur Ibrahima Sow, chirurgien orthopédiste ci hôpital régional Thierno Birahim Ndaw bu Kaffrine. Muy xamle ne daal ñi nga xam ne ñoo ca loru taxaw nañu taxawaay bi war. Ñi ca ñàkk seen bakkan, bilan mu di takk biñ ci mën a jàpp toll nañu ci 45 doomi aadama. Xam le na nit ne dañuy taxawal comité boo xamante ne ji li ko tax a jóg mooy taxaw ak a saytoo ko toppatoo ñi lorulu ci boo bilee accident. Ñu teewlu ay kàddu moom docteur Ibrahima Sow. Ndeye Awa Bey ak Maam Góor wi lan la ko dénk.
Xawoon am tuuti mooy accident bi fi mu am soriwul hôpital bi. Leneen li aussi mooy bés boobu chirurgien orthopédiste mu ngi fi woon, chirurgien viscéral mu ngi fi woon, chirurgien urologue mu ngi fi woon, ñun ñëpp ngi fi woon. Man mii biñ may woo boobu ay 3 heures 45 moo jot, donc 3 heures 3 heures 55 j'étais déjà dans le service. Ñi fi ñëw ñëpp fii lañ ma fekk. Donc si lañ commencé tri bi, ñi nga xam ne dañoo sonn trop ñu ñoom lañ privilégié woon, et puis ñeneen ñi nga xam ne aussi ay damm-damm lañ amoon ak yooyu, mënoon nañ am temps pour yóbbu leen rajo, ñu def rajo. Donc prise en charge bi noonu la commencé. 45 yi ñu waxoon donc bougé wuñ ci, 39 ñoo décédé sur place. Après am na ñeneen ñoo xam ne décédé nañ à l'hôpital, 4 personnes yoo xam ne pratiquement dañoo yegg si avant les 15 minutes ñu décédé. Léegi ñeneen ñi décédé aussi, am na ku décédé en cours de transfert, am na aussi ku décédé dans une structure hospitalière boo xam ne dañu ko fa référé. Li ñu def xam nañ ko. Donc ñii aussi di wax ne des na ay weñ seen yaram, mais c'est normal. Am na ñoo xam ne opéré nañ leen, defal leen ay weñ, lu mu gàtt gàtt dina def 2 ans seen yaram. Am na yoo xam ne sax duñ ko dindi en réalité. Donc loolu nekkul cas spécifique boo xam ne accident 6 kilos la. Un an yi mat na, c'est vrai, mais mën nañ wax képp ki nga xam ne dafa décédé ci période boobu, mu nekk loo xam ne dafa am aussi rapport, ñu mën a établir rapport buy entre décès boobu ak accident bi yëpp, mun nañ considérer peut-être ci accident bi.
Armeel yi ci jàmm gën si Kap Mbaaw fees na jamono ji ko sa mbokk faatu ngir nga am foo ko denc ci armeel ya jafe na. Askan wa bëgg ñu daal di koy tëj, bëgg nañu it ci njiitu réew Macky Sall mu dimbali leen, daggal leenu pàkk ca forêt classée bu Mbaaw, ñu fàkk ko def fay armeel, ku ci amati way dawlu mën ko fa denc. Loolee ñi ngi ko xamle ci bëccëg bu ñu doon amal jëm ci set setal armeelu jàmm gën yi. Ibrahima Sall mi ngi bokk ci ña ko doon amal, ñu teewlu ko ci kàddu yu mu dénk Abdoulaye Paté Anne.
Bi ñuy wax rek, leneen liñ ciy jàmbat rek moom mooy armeel yi dafa fees, te boobu soo xoolee depuis ay at ay at ñu ngi koy wax nii. Maanaam am na ñi nga xam ne tey su seen waaye dawlu sax dootuñu ko indi ci bërëb yi, dañuy préférer yóbbu ko feneen. Parce que loolu xam naa fa lañ jëm de, parce que loolu maanaam waxtaan nañ ci sax ak ay imam, ay borom xam-xam, mais dañu ñu xamal sax mooy cimetière dañ ko war a tëj, parce que loolu moom mooy li jaadu.
Mais kon amuñu woon feneen, loolu moo doon suñu jafe-jafe, mais xam naa ci loolu la ñuy mujjee. Donc ñu ngi sàkku daal ci li nga xam ne ñoom ñooy autorités yi, le président de la République ak son gouvernement, ñu fexe nañ lañu amee ay cimetières yu bees, parce que tey su fi waay dawlu génnee pour ñu denc ko sérieux, ay problème jafe-jafe yu bëri la ñuy nekk. Donc daal su lay doy mooy nañ fexe ñu am ay cimetières yu bees. Fi ñu ko xalaatee nag du fenn fu dul forêt classée de Mbao bi, parce que ay cimetière ñu ngi fa, cimetière Bateau le Joola mi ngi fa. Foofu suñ ñu fa xaalalee rek, incha Allah danañ am ay cimetière, te loolu la ñuy sàkku. Te cimetière yi su ñëwee du doon sax wàllu commune Diamaguène Sicap Mbao wala Tivaouane Diacksao, mais day doon mbir bi nga xam ne mbiru arrondissement la, mbiru département la, parce que ñëpp ñu ngi koy jooy.
Ñu waxtaane wàllu tàggat yaram ak match amical bi équipe nationale Sénégal bu football di football jamono ji ci stade Abdoulaye Wade ba ca Diamniadio. Niger lay footballal. Fa la ñuy fekki en direct Mamadou Ndiaye. Mamadou, na nga def?
Maa ngi lay fay, Mamadou Mouhamed Ndiaye. Comme ni nga ko waxee, ñu ngi fii ci stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Benn minute rek moo def ci match bi, waaye ba léegi Sénégal dugalagul ci digganteem ak Niger bi nga xamante ni daanaka match tàggatoo la. Comme ni ko sélectionneur bi waxee, dafa bokkoon ci préparation wàccaayu Coupe d'Afrique bi ñu jëm fële ca Côte d'Ivoire. Mi ngi noonu, voilà, mi ngi noonu ñuy wax que ni temps additionnel 5 minutes, donc 5 minutes rek moo def ci match bi. Fi mu ne nii ba léegi Sénégal amagul but. Ñu xam ne ñu seetlu ne Aliou Cissé dafa remanier, maanaam changé tuuti groupe am bi nga xamante ne moom lañ daan tàngo di gis. Gisuñu ci Ismaïla Sarr, Idrissa Gana Gueye, Nampalys Mendy. Mu changé indi ñoom Iliman Ndiaye, Krépin Diatta, Ismaïla Sarr ak ñi nga xamante ni ñenn ci ay joueurs yoo xamante ni gis nañ ni, comme ni mu ko doon waxee, actuellement am na ay changement, mais surtout ñoo xamante ni baaxoo doon duñ leen gis ci titularisation, ñu titulariser leen, ñooñu la ñu gis ñu joué match bi. Amul ci Sadio Mané, waaye à la place gis nañ Pape Gueye, donte dafa génn. Lamine Camara aussi démarré na match bi. Abdou Diallo, Habib Diallo aussi mi ngi ci match bi. Moussa Niakhaté ak ki nga xamante ne mooy Abdallah Dipo Sima bi nga xam ni ñu ngi ko doon xaar, dugg na léegi ci match bi moom tamit ba léegi, mais gisaguñu réaction wu attaquant yi, mais surtout équipe bu Niger bi nga xamante ni bloc bas la ñuy joué, te xam nañ ni Sénégal dafa amoon jafe-jafe wu di débloquer toujours ci équipe bi nga xamante ni dafa taxaw défensivement. Daanaka ci match bi ñoom waa Niger gisuñu leen ñu am occasion yu franche ci biir match bi, mais gis nañ ni aussi ci seen côté défense ñu ngi défendre bu baax, ndax Sénégal ba léegi amagul but, donte am nañu yenn occasion yi nga xam ne jotoon nañu dinañ dugal, waaye ba léegi gisaguñu benn bi. Li ci des bareetul, daanaka 4 minutes rek moo des ci match bi jeex. Ci match tàggatoo la woon. Stade bi taxul ko fees noonu, waaye am na ci yenn supporters yu def déplacement ñëw supporter communier ak équipe bi ne balaa ñoo départ suba ci ngoon lañ fas yéene jóge Dakar jubali fële ca Yamoussoukro, fas yéene nekk camp de base bu groupe C. Sénégal fas yéene démarré matcham bu njëkk ci Coupe d'Afrique bi le 15 janvier incha Allah digganteem ak Gambie.
Mu ne woon Mamadou Ndiaye foofee ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio ngir Télévision Futurs Médias. Jaajëfal ko, jaajëfal leen yéen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.